Dégg nga, dëgguwuloo ci li ngay def, da ngay parparloo. Wax dëgg Yàlla, man nit ñi duñ la mën a respecté daal. Man CNRA bi nawuma leen dara daal. Li ñuy def daal yëguma ko, rafetluwuma ko, te su ma sañoon ñu tas ko. Tëggaat beneen.
Imam.
Waaw, dafa am lu imam wax sànq lu am solo. Balaa ma ñëw ci CNRA, ma jiital ne tamit malgré coow laa ngi bëri, imam Alamine, dëkk bi gaa yaa ngi koy gérer. Loolu nañ ko bàyyee xel, bañ ko fàtte. Lu coow li bëri bëri bëri, gaa ngi gérer dëkk bi, ñu ngi doxal. Ñi war a grève ñu ngi grève, conflit yi ñu ngi dox di ko régler, ñu ngi fay salaire u gaa yi. Kon jàpp naa ne ñi bëggoon réew mi taxaw amaguñu foofu ndam. Malgré bu ñëwee sax ci affaire étudiants yi dina leer. Léegi imam Amin dafa wax sànq lu am solo, te loolu Sonko ko tuddoon, te man ni ko Diomaye di exercer gënaluma, te conseil yi ma ko jox mooy foofu ñu tuddee kersa président Diomaye, foofu kersa waru fa am. Parce que Sonko génn na fii jamono ji muy wax ne jox na ko yëf yi, mu ne am na ñuy ñëw ci man sax naan ma joxe nguur wóorul, su boobaa ma ne auzu billahi mina shaytaani rajim. Kon du ñàkk Sonko amoon na ñu ko doon alerter ne li ngay def wóorul. Mais mu jàpp ne ki mu nekkal daa wóor, te effectivement loolu la ko wan. Mu ngi nii sax Sonko moo xaadi, mu ngi nii sax nee na ma ay nit dañuy ñëw ci moom di ko wax lu bëri ci man, mu ne walaay président damay am kersa sax, nee na Diomaye ko ko wax. Waaye léegi loolu kersa mënul toll. Gis nga li Cheikh Bara def nii, rôle président Diomaye la woon. Li Cheikh Bara def nii tey, rôle président la woon. Parce que fi Diomaye jaar ak Sonko, Cheikh Bara jaaru ko ak Sonko, lu dul fu metti la ba muy fàttaliku mooy kaso ba ci grève de la faim ba. Mais ñeneen ñi dañoo dund ci benn métier, nekk ay collègues, taxawal parti, dund ba keroog bi ñu ko bëgg a jëli, Sonko ne dëgg naa dañ lay jël si sa kër laay ñëw, doo fa bouger mètre. Ba pare yàgg dénkaane ci moom lu bëree bëri, ba jël confiance teg ko ci moom, jël risque tegal ñu ko ne mu ngi nii moo ma gën a wóor. Waaye kooku est-ce que di nga am kersa nit di ñëw ci yow di wax lu dem ci Sonko nga ne dama am kersa? Loolu tuddudu kersa amin, nañ ko xoolaat quoi. Parce que kersa su ma ko bëggoon mooy da ngay bañ ku wax lu ñaaw Sonko sa wet, doo ko fi tudd. Parce que ñàkk a dégg boobu ne dafa am kersa moo jur lii tey. Su nekkoon ku ñëw mu la bu ma waxati wax Ousmane, du bëri ñu ko fréquenté ba Sonko naan ko ñu ngi lay soril parti bi. Kon wax jooju effectivement yaa ngi naan Abdourahmane na démissionné, du démissionné, du démissionné, parce que fa waroon démissionné mooy ba ñuy laam-laamee ne dañ ko war a toxal ci ministre bi wala dañ ko war a dàq. Boobu ngay dañ ba toog nag ne comme gars yi ngi discuter ngir man, xaaral ma rocceeku ba fi leer ma toogaat nga am ndam. Xanaa Mamadou Seck Assemblée nationale dañ ko fa tuumaal, xaar na ñu koy toxal beneen poste, dafa démissionné, ñu leen ne deful dara. Boo demee tey Zac Mbao fekk muy doxantu. Kon yooyu jikko la moo manqué. Du démissionné parce que bu démissionné défaite bu rëy la, bu démissionné rek défaite la pour moom. Kon kersa googu ñu naan Diomaye la mënuma ko gis ma koy valider ci lu dem ci Sonko. Lan mooy kersa? Nañ ko définir. Yonent bi nee na kersa soo ko amee, sallallahu alayhi wa sallam, tey da ngay garder bopp ak lu mu àndal, nga garder biir ak lu mu àndal.
alayhi salaatu wasalaam,
Xam nga rus ak kersa bokkul. Rus naa mooy ngay tuux sa papa bett la nga ne am naa kersa sax, amoo kersa. Boo amoon kersa doo tux. Da ngaa rus, loolu rus la tudd. Dañu la bett ci lu jaaduwul. Soo ne am naa kersa, ñun la déedéet, jaawale nga, amoo kersa. Boo amoon kersa kenn du la bett ci lii, da ngaa rus. Kon kersa buy naan président moom la am ba ñuy ñëw ci moom di wax ci Sonko ñu ne kersa la, comprendre ma loolu te mënu nekk. Parce que kersa mooy nga garder sa bopp ak lu mu àndal, mooy bul xool foo warul xool, bul dégg loo warul dégg. Bopp lii la àndal vito. Yonent mooy jàngale de. Nopp warul dégg lu mu warul dégg, bët waru xool fu mu war xool, làmmiñ waru wax lu mu war a wax. Yaa ngi comprendre? Loolu mooy kersa. Na garder bopp ak lu mu àndal. Biir ak lu mu àndal mooy sa biir bu ci dugal lu xaraam, bul njaaloo ak sa sexe. Biir ak lu mu àndal, loolu mooy kersa. Mais ñu bett la ngay jëw nit nga ne am naa kersa, déedéet, da ngaa rus. Ñu lay jëw nit sa wet nga noppi, ñu bett la da ngaa rus. Kon kersa bu ko nit amee, ñuy wax sa xarit lu noonu, da nga koy arrêté. La góor ga daan wax, boo koy jëw nit ci wetam mu ne kan la diw bitoo, bàyyi ma woo ko mu ñëw, nga ne ko déet góor gi, mu ne kon noppil. Kon ñàkk a dégg googu Diomaye doon déglu nit ci ñëw ci moom di wax mu ne dafa am kersa, mais moo jur lii tey. Kon palaasu Bara tey palaasu Diomaye la woon président.
Défendre Sonko ba lànk tëj sa naaj bala. Abdourahmane du démissionner parce que fit gi mu am, turu Diomaye lay waxee. Ci turu Diomaye lay wax. Nan lay démissionner? Parce que yaakaar na ne langaamu na fi branche bi gën a diis mooy présidence. Bu amee fet naan maay aas mooy man. Aasay Diomaye, kan moo ko may fit googu? Te nga naan la tuumal nañu la ay surfacturation, osé génn tas suñu kër, du démissionner parce que defetam la. Kon loolu ma yokk ko ci li imaam wax. Imaam mii du ma amee kersa mukk ma tuddee ko kersa. Vito nga ñëw mii di jëw imaam sama kanam, dama lay arrêté. Parce que kii ba ñu àndee xamuma la woon. Kon loolu ñu bàyyi ko xel. Diomaye waroon def tey li Cheikh Bara di def. Cheikh Bara dafa yenul ñépp seeni tawat. Million sénégalais la Cheikh Bara waxal démb. Ay million gàcc ngaalaama. Kon bu ñëw ci CNRA mooy waxu Bara rek. Fii si Sonko la, xas leen ko, xas leen yaayam, xas leen baayam, xas leen doomam, xas leen soxna yi, télé bu leen neex dem leen. Mais si keneen la, kenn du ko ki ŋaangee. Ba tey problème mooy Sonko. Xam nga Sonko ñëpp la joteel. Ngir lan? Jubam. Ngir jubam. Sonko ba léegi soppeekuwul. Te gars yi ku dem bàyyi ko fi ñëwaat. Lan mooy régulariser? Du mu nga am ci baatu CNRA. Looy régulariser? Lu jaaduwul, non? Est-ce que li jaar ci télé yëpp daa jaadu? Wala li jaar war fa rek moo jaaduwul? Kon loolu waxu ko tappale la. Ñoom ñooñu bu ñu duggee kër ga ñibbi xam ne li ñu def teguñu ko fenn. Kon il faut ñu sérieux te xam ne combat bi wax naa ko, Sonko ku ko noonoo di nga torox incha allah, ku ko jàmmaaroo ci politique dina la gagné incha allah. Parce que yenn yi dootul yëfu nit. Sonko il faut ngeen comprendre, yenn yi dañu yaakaar ne imaam maak yow dañoo fanatique quoi. C'est-à-dire xam nga nit ci histoire boo ko nangul lu ko Yàlla may ci sonn ngay dëkk pare dina la daan. Xam nga yéefar yonent bi daa ñëw seen biir nanguluñ ko li ñu ko may, doomu Abdallah lañ ko daan xoolee. Gisoo Suhayl ibn Amr sulul Hudaybiya, li tax mu bañ accord bi lu yéeme lu amul solo, mu ne du ma nangu Muhammad Rasulullah, Muhammad Rasulullah du ma ko nangu sallallahu alayhi wasallam. Mu ne Muhammad ibn Abdullah, Muhammad ibn Abdullah lay nangu. Xoolal lu terre à terre yi.
Nuance boobu.
Accepté wu ma la en tant que prophète, mais damay nangu accord bi en tant que Muhammad doomu Abdallah. Xoolal fa mu xoolee Rasul sallallahu alayhi wasallam, looloo ko xañ jàmm. Kon booy xoolee Sonko ne benn nit la bu ne cëpp, mook politicien ñoo yem, moo tax lu ne ñu tuumaal ko ko, gisuñu bunt. Mais ba léegi réussir ñu gëmloo nit ñi yéen Sonko ñeeg Sonko ñoo yem. Bunt bu nekk jaar nañ ko pour gëmloo nit ñi politicien ak Sonko ñoo yem, jamono di ñu wan ne yemuñu. Sànq rek laay wax ak benn soxna. Soxna Aïda Ndiaye, ñu xamante woon affaire étrangère. Mu nekkoon ci jigéen ñi farlu yi ñoo daan organiser waxtaan yi ci biir affaire étrangère. Mooy responsable lu Sénégal yëpp ci magu Pastef yi, moo leen jiite, moo topp ci Mayowe. Dañoo gëj a gise ba mu yónnee ma benn seen communiqué, xam naa naa la ko yónnee. Nga expliqué ko, waaw, waxoon naa ko sax sa tournée, naa la ko yónnee. Aïda bi mu présenté ñu waxtaan bi ci yàgg, mu ne ma man dama Sonko depuis 2015 maa ngi ci parti bi, mais dama ko daan woo, mu woo may jooy, mu ne ma bul jooy, looy jooy, ñun li ñu bëgg dinañ ko am. Ma ne ko Aïda, Sonko da dul nitu neen, parce que am na yoo xam ne waxu ko pour wax, mais da koy wax ci yëg-yëg. Yëg-yëg xam nga ko Yàlla di defal tawfiq. Dafa mel ni dafa teg loxo, su Yàlla amoon loxo dafa teg Yàlla teg loxoom ci moom. Loolu mooy loolu. Lu tax ñu naan inna lillahi ibadan iza aradu arada. Du jot nga loolu. Am na jaamu Yàlla yoo xam ne bu ñu bëggee rek Yàlla bëgg. Te wax inna lillahi ibadan de. Waxul diw la, waxul kii la, fii la dëkk. Waxuma laa nag nga dëggu nag ne yonent mooy sama royuwaay ci politique. Lu tax Yàlla du la teg loxo? Moo tax ñiy xeex moom effectivement imaam wax na ko, xamuñu lan la ñuy xeexal. Dañ jaakaar ne jëmu Sonko lañ jàkkaaroo, waaye leneen la ñuy xeexal lu ñu gisul. Xam nga loolu moo ci metti. Ngay xeex ak koo xam ne yaakaar nga moom la, fekk li ngay xeexal leneen la, mooy borom ñaan yi kenn gisul, intellectuel yi mu wax ak bukki yi wala indien yi. Comme ni ko Amady Aïdara wax, kii moo leen tuddee bukki, Amady tuddee leen indien. Suñ la songee rek nga xam ne soo nekku ci.
Kon yooyu ngay xeex ak ñooñu nga jàpp ne Sonko
Mais nam ma ci bukki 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 dëggantaan nag.
Waa, xam naa.
Maanaam façon bi quoi.
Non, yow pour nga xam.
Métaphore.
Waaw, métaphore.
Non sax.
Waaw.
Ma xoolal ma.
Mooy gaynde.
Pas défendre ko, xam naa.
Damay bañ am ku ne ñoom bukki, ay bukki lañ leen tuddee quoi.
gaynde
Non, c'est que imam, ku la xam Saalum, Saalum bukki kese la.
Waaw.
Yow xam nga li ngay wax. Saalum Saalum ñoo ma jàngal. Effectivement bukki attaque du attaque personnelle, bu ko du ko def de. Attaque personnelle.
Mbooloo Waaw.
du ko def. Non, du ko def. Effectivement misaal la pour wax la ne dañ lay songu songu bukki bokk.
Mu ngoog, waaw kañ, jërëjëf, waaw.
Doo dégg ñu naan dafa njaab njaabu golo.
Waaw.
Waaye waa ji du golo. Waaw, loolu la de, bukki lañu de.
Songu bukki, waaw.
Bukki la ñu ci song. Tashbih, ah, yaa ngi jàng songu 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 gaynde, waaw. Kon yuñ ko Songu songu muus wala xar.
Macha Allah.
Mooy opposition bi nga xam ne amuñu argument. Kon loolu daal imam, ñu bàyyi ko xel. CNRA, ngir Yàlla, bu ñu amul programme nañ ko wuti quoi. Bëgg a def seen programme, feesal seen tâche yi ne lii laa taxaw. Bu ñu fàtte ne dañ leen di fay. Ah, su ngeen bëggee lu bon jóge ci penc mi, ci làmmiñu nit ñi, toppaleen télé yi wax Sonko lu bon. Li fiy wax, li fiy jib ci lu bon yépp ci làmmiñu nit ñi, à cause de xas Sonko la. Est-ce que comprendre nga ma? Nañu arrêté wax Sonko lu bon, ndax di nga déggati leneen ñu jëme ko ci keneen. Képp ku wax CNRA topp la, Sonko nga doon défendre. Kon arrêté leen wax Sonko lu bon rek, léegi CNRA ñàkk liggéey. Loolu mooy wax ji. Arrêté leen fi saaga yi di jógee. Ku ñu saaga di nga fayu, ku ñu xas nga fayu. Nit ñi tamit noonu la ñu Yàlla bindee. Kon xool leen li ngeen di def, bëgg a toog di satisfaire ay nit, loolu du seen métier. Da ngeen di dëggu. Nit du nekk ci service bi pour satisfaire ko. Lu tax Sonko nañu ne man nekkuma pour liggéeyal Diomaye, satisfaire ma Diomaye de. Wax jooju aka moo dëggu. Wax ju rëy la. Nekkuma ci service Diomaye pour liggéeyal ko moom, mais damay ci service am nekk pour liggéeyal Sénégal. Moo lay wax ne du fa nekk di neexal Diomaye. Diomaye xam na ko. Lu Diomaye wax, xarit boo xam ne ragalu laa wax dëgg. Diomaye wax na ko. Kon Sonko nekkul ci service Diomaye. Dama la dénk, téyel ma, su ma déggoo tug yow damay génn. Kon CNRA, ngir Yàlla, gàcc bu ñu ko nangoo, man du ma combat kenn combat bu bon. Doo ma defal procuration ci combat bu bon ni Macky Sall la doon def, wutal ñëpp procuration pour ñu xeexal ko xeex bu bon. Moytu leen ko. Diomaye, gaa ñii yéen a xam télévision yi, organe de presse yi, CNRA, keneen a ci yem, journal yi. Bu leen nangu nekk ñu ni joxe procuration pour ñu xeex xeex bu bon. Mission bu baax nga may yónni, ma demal la. Mais boo ma journaliste yi nekk ci plateau yi, chroniqueurs yi, nekk leen ci mission procuration xeex taxawal lu bon ba ngeen xool fan ngeen di mujjee. Laajal Macky Sall ak gàngooram ak système ba mu àndaloon fan la mujjee. Tey décide bee def ni décide bi moo des ni, ah, moo ñu xaw a sonal nii. Te incha Allah ndam rek la ñu am. Dama leen wax ne nañu dal, incha Allah lii yëpp ci nature révolution bi la. Dinañu taxaw incha Allahu. Ku taxaw suñu kanam, Yàlla dina la jël suñu kanam. Ma répétel Diomaye fii ne bés bu nekk fii plateau bi ma dem naa ko wax: Diomaye, sa palais mu ngi ci kaw bàmmeelu booy yi. Bés bu ne plateau bu ma dem fàttali leen ko, naa ko: Diomaye, sa palais mu ngi ci kaw bàmmeelu booy yi. Na dégg loolu.
Na dégg loolu. Vous êtes sur 313 digital, yéen a ngi seetaan ndaje bi nga xamante ne.